Li muy njëkk a def mooy sàkkul Sëñ Muntaxa ak ñaan mu yàgg fi lool te wér. Nee na noonu la baaxoo te jotaay bi da cee am yaakaar lool, bëgg ñu ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Ginnaaw loolu nag mi ngi nuyu mboolem ko fi teew. Sëriñ Mor Soxna, sëriñ bi nee na mi ngi lay kañ, nee na mi ngi lay ndokkeel, nee na liggéey bi rëy na, kawe na njot, waaye nee na li dal Sëñ Muntaxa da koo dal ci mbooloo mi ak jataay bii, mooy lim guux nee na mënu koo génne fenn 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 fenn. Nee na xame na ci loo xam ne xam-xamu boppam la boo xam ne jataay bi xamal na ko lu baree baree bari. Kon nag yëg-yëg bi mu amoon ci sëñ Mor ñu defee liggéey bi fii, nee na sant na ci Sëriñ Tuubaa loolu, ndax ñu ko xam jataay yi mel nii lu mën a doon day bàyyi borom mu nos ko, fu mu ko mën a wootee, bu fa mënee dem dem fa, bu fa mënee yeble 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 fa, ndax yekk noonu lay doxee. Waaye lii nag moom moo amoon yëg-yëgub ñu defee ko fii ci wetam. Kon nag nee na sant na ci Sëriñ Tuubaa, waaye nee na ko mboolem kilifa ko fa teew, sëñ Abo mii rek nee na bokk na ci ñi gën a dalal xelam, ndax sëñ Moutala di buntub xam-xam, di buntub lu mel nii. Kon nag bu ñëwee ci jataay bi, sun xel gën naa dal, sun xol gën naa sedd. Ku xam sëñ Mor xam ne yëngoom bépp boo waxee jow ci Touba ca kanam da nga naa kii wartu am bi genn jot goo xam ne dina ko def leneen lu dul yëngatu ci Touba ca kanam. Boo gisee ñi muy jàngal ci WhatsApp yeeg bitim réew, da nga naa wurta am benn yëngatu budul boobu. Boo gisee ni mu fonkeb liggéeyam ak ñi muy liggéeyee ci café gi ak yeneen fànn yim làmbo yëpp, da nga naa warul koo mën a booleeg lenn lenn. Ba ci ay jamono daana bind ay xasida ni ñu ko bindee ñi di ko móol, lu mel ni Jaalibatu Maraaxib, Nuuru Daarayni, yooyu doo koy indi indi ba sëriñ bi ne day mu jàpp ni sëñ Mor ndax liggéey bi maa lii maat na ko booleeg leneen. Moo tax nee na bi nga indee téere bii xam na ni xàll nga yoon woo xam ni ab soññee la ko mën a jàppe. Kon nag na ñëpp soññ ko, ndax dafa doyloowul ay maamam, doyloowul ay baayam kese ci seen xam-xam ak seen mbaax gañ donn. Liñ naa bi jiddi laa bi jaddi kulla maj kulla majdi fa hal jaddun bi laa jiddin bi majdi, doyloowul loolu. Waaw, nee na bi jiddi laa bi jaddi kulla majdi fa hal jaddun bi laa jaddin bi majdi. Kon sëñ Mor, yoon woo nga xàll na xam ñun ñëpp lii ñun nga ko defal, ñëpp a waroon loxo saa yu ni sëñ Muntaxa wax ni dañoo waroon a dem gëstu xam-xam ba ni ar ñëw liggéeyale ko xasida yi. Nee na wax jooju dégg nga ko te jëfe nga ko. Kon nag na ko ci ñëpp roy, xolam sedd na guy yu xelam dal na. Li ko gën a neex ci téere bi nag, lépp ci ay delluwaay la ci luñ toxal la. Diinu naa mabniun ala naqli laa ala munasabatil xaqli. Kon féetaloo rek topp sam xel di wër di dem ci fu wér nga ko teg. Kon nag nee na loolu mooy yoon wi. Mi ngi sant bu baax ñi fi teew ñëpp, di xam ne rafetlu na liggéey bi, xolam dafa sedd. Nee na lim gox ci biiram daal mënu koo génne mukk. Kon nag li mu soññee nag mooy moom ci jëmmi boppam 40 téere ak juróom benn nañ ko ko indil mu fay ko léegi. Ku toog ci mboole bi nag nee na mi ngi sàkku ci yow, boo ko mënee nga wecc ko ci léegi bala ngaa génn jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon nag na ñëpp jublu ci wàllu njëndum téere bi. Benn junni rek, 2000 la woon, waaye dañ ko wàññi junni rek, junni rek. Kon nag na sëñ Abo ñaan te kenn ku ne wecc ko ci. Bismillah.
Fu waay toll mu tàllal sëriñ bi ñaan. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bismillahi rahmaani rahiim. Barani albaaxi min
الله من عام أيسس لعام كسس وقبل الجميع عام أكسس. فاليوم قد صرفت خطي إلى تجديد دين الله واهب الإله. قد جعل الإله خطي أب إليه من كل كتابة تهب. لو أنني لم أترك الكتاب مجاهدا بها ذوي العتاب لمات بالوباء كل كافر إن لم يتوبوا للإله الغافر. لكن عفوت.